Bokkut ak sax li ñuy wax xama sa sànni jamra, xama seen teg yooyu ñuy dem di joxe ci même suuru xew. Am na benn natt bokkut ak natt. Am na natt bu ñuy defee, mais ndawtal spécial man mos nañu ko bindaloo ndawtal, gars yi ñu ngi koy bind. Nga xool loolu, moo wax waa ji, ma ne ko waa sëñ bi, ndaw si jigéen ñi wala, ma ne ko waa soxna si, waa ndawtal xanaa du ngir Yàlla? Mu ne waa xam nga fi mu ne nii bu ma la ndawtalee 1000, ah ma xew la nga di ko ndawtal ma 200, loolu da nga ko jàppee ne dafay nekk gàcc. Xam nga moo tax il faut que nga xool ki la ndawtaloon ba xam lim la ndawtaloon, maanaam nga bañ nga mën koo fay njëkk. Ah xam naa kon Yàlla de moom dana ko sori moom. Loolu mos nañ ma ko bindaloo man. Ah su ko defee xoolal loolu sëriñ bi. Loolu nag du jokk bokk, du jokk bokk. Benn waay moo ñëw ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko: inna li qarabatan asiluhum wa yaqta'uni wa ahsinu ilayhim wa yasi'una ilayya wa ahlumu anhum wa yajhaluna alayya. Yonent Yàlla Muhammad, dama am ay mbokk yoo xam ne lu ne maa ngi koy def pour relation sama diggante ak ñoom, di leen jokk rek, mais tout le temps bu ma defee relation bi ñu coupé ko ñoom. Relation bu ma def sama diggante ak ñoom, ñoom ñu dagg ko. Bu ko defee ma def ndànk naxtaan, jéem a rafetal jëmeeat ci ñoom, ñu sànni ma ay taraat ñaawal jëmee ci man. Ne bu ko defee it suñ defee lu ñaaw xaw a ñàngal, man ma lewet wàcc wàcc lu wax ndànk indi jàmm. Waaye lu ma indi indi jàmm, ñoom ay toj toj ay gijaawaale ak safaan la ñuy indi pour histoire am, provoquer histoire rek. Man nag fuñ taalee histoire ma jéem a fay, jéem a seddal. Nii de laa ne ñoom yonent bi sonn naa nag. Waajee tawat lii yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, lu ko yonent bee sant nag, loolu la ñu war a dégg. Ah yonent bi ne ko: la in kunta kama qulta fa ka annama tusifuhumul malla wala yasalu maaka min Allahi zahirun alayhim ma dumta ala zalika. Yonent bi ne ko bu fekkee ni nga waxee noona la, ñoom de ñi ngi jël ci yow lor, ñi ngi encaissé lor ci yow. Dafa mel ni ki gël la nga leen di mëqal. Gël mag ñi xam nañ ko, mooy fi ñu taaloon safar si ba dindi matt yi ak xale yi. Gël boobu bere bere bu tàngoor woowu dafa mel ni ki moom nga sexal seen gimiñ ba mu fees dell. Waaye li ma la mën a xamal mooy doo dañ di ànd ak ndimbalal Yàlla ci seen kaw fii ci loolu nga nekk. Yonent bi ko wax waa ji de, mu ne ko fii ak yaa ngi ci loolu, faw heure bu nekk yaa ngi ànd ak ndimbalal Yàlla ci seen kaw. Fexe muñ la fexeel du sotti, luñ la yéene mu yàqu loola baax, luñ la yéene bul ci jot nga jot ca, fu ñu yéene bu fa àgg nga àgg fa ba romb ko, luñ yéene nga ñàkk ko nga am ko. Waaw, fii ak yaa ngi ci loolu. Bokki jullit yi, foog naa ah man boog man sama bopp man de bëgg naa Yàlla guddal sama fan lool. Ah man it bëgg naa it am alal ju bari de. Man bokkoo ci ñi dëddu ñuy bañ alal ji, bëgg naa alal ak fan wu gudd, ñaari yoon bëgg naa ko man. Waaye yonent bi nag sallallahu alayhi wasallam, Abdullah ibn Umar moo wax mu ne képp koo xam ne ragal nga Yàlla jokk sa bokk, sa fan Yàlla dina ko yéexee, dana ko xëcc mu gudd. Waaye it nag sa alal Yàlla dina ko sakkanal mu xoom di yokk rek. Ñu ne ah waa ji de temps yi moom ubbeeku na, temps yi ubbeeku na de, ngay ubbeeku rek, di ubbeeku rek. Waaw, képp koo xam ne yaa ngay jokk say bokk, da ngay gudd fan di ubbeeku ci wërsëg rek la. Waaye am na beneen bu ñetteel, mooy nit ñi lay bëgg. Xam nga nit ñi bëgguñ la, seen njëriñ lay bëgg. Ah nit ñi gannaaw Yàlla lay jëriñ dañ lay bëgg. Loolu Abdullah ibn Umar doomu Sayyidina Umar ibn Xattaab xam ne moom dafa masoor ci kanam yonent ba xam jabar ci kanam yonent, bokk ci sahaaba yi. Sayyidina Umar, Sayyidina Abdullah ibn Umar moomu bokkoon na ci xale yi bëggoon a dem Badar, yonent bi Uhud, yonent bi tere leen. Booba 13 ans lay war a toll. Xoolal te xale yi 13 ans xale Uhud, xale yi cëpp ci beneen dañuy dem war a dajee mag ñoo xam ne 40 ans, 60 ans yu maîtriser xare, nga jàkkaarloog ñoom ñeeg Yàlla, te yow 13 ans nga toll. Ñoom ñëpp yonent bi xool leen ne leen dëpp leen ba beneen yoon da ngeen a dawe. Abdullah ibn Umar ca la bokkoon. Abdullah ibn Umar moomu le gudd fan la woon. Moom ñëpp nettali nañ ne saxaaba yi kenn gënu ko doon cee roy sunna. Ci tar gum taroon nu muy royee sunna taxoon na bu jógee an Madina jëm Màkka, Fépp foo xam ne maanaam yoon wi yonent bi demee woon Màkkal woowu la koy demee. Fépp fu yonent bi taxawaloon gëléemam dana fa taxaw. Fépp fu yonent bi wàccoon dana fa wàcc. Fépp fu yonent bi mosoon a jàppee bu fa yeggee dana fa jàpp. Fépp fu yonent bi mosoon a jullee rakk bu fa yeggee dana fa julli ñaar rakk ngir roy Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Abdullah ibn Umar moom nag moo wax loolu, mu ne kuy jokk sa bokk da nga gudd fan, da nga bëri xalal, nit ñi dañ la bëgg. Yenent bi wax nag moom it, yenent bi mu ne laa yaruddul qadar ila du'a wala yasidu fil umri ila al birru wa inna rajula la yuhramu rizqu bi dambi yusibuhu. Yonent bi mu ne dogalu Yàlla ñaan rek ko mën a dëpp. Dogal bu Yàlla dogal ba pare, ñaan rek ko mën a dëpp, ñaan rek. Bëri daraja du ko dëpp, bokk ci askan bu baax du ko dëpp, bëri xam-xam mënu koy dëpp, rëy palte mënu koy dëpp, bëri alal du ko dëpp, ñaan rek. Moo tax ñaan kër yi foofu lañ xeewoo, ñaan lu kër yi xeewu nag ñoom it. Waaw, bu ñu amul jot ñaan dem ne diw ñaan amul. Waaw, dogalu Yàlla, yonent bi ko wax ne li may wax ni du waxu fara fara, yonent Yàlla moom moo ko wax, mu ne dogal dara du ko wàññi lu dul ñaan. Mu waxaat mu ne dund bi Yàlla dogal ci yow dara du ko yokk lu dul def ay mbaax. Topp nit ñi di defal njekk rek ak i teraanga, di dimbal nit ñi ko defi mbaax rek. Ñi naan yàlla yàlla guddal sa fan. Nit ñi toppal rek ñi ngay nit ñi sa fan wu gudd woowu seen bopp tax ñu koy ñaan de. Seetlu nga ko? Ah waaw, pour boo guddee fan man leen jëriñ rek, waaye boo fi jëriñu ni dara, boo waxoon ni ñaan leen fan wu gudd, gaa ne waaw baax na, dañ ko ñaan. Boobu dañ lay dig rek waaye du ñaan dara. Su ko defee da ngay jëriñ nit ñi. Kon yonent bi mu ne fan def lu baax rek ko yokk. Mu ne nit léeg-léeg Yàlla xañ ko wërsëg ngir bàkkaar bu mu def. Sëriñ bi waxoon na fi léegi, yonent bi mu dafa waxu yonent bi, sëriñ bi moom lu ubbi woon jotaayam bi. Nit léeg-léeg wërsëgam yàqu, nekkee lu ko waral bàkkaar. Léegi nag muy waaj a jeex si nag, waaye hadis bii nag moom jar nañu déglu ko. Ñii ne hadis la, ñii ne ay waxu borom xam-xam la. Ñu ne dafa bokk ci jikkoy aljanna, jikkoy waa aljanna la ñu wax, jikkoy waa aljanna am na ci ñett yoo xam ne ca la bokk. Te it ñett yooyu duñ ko fekk ci kenn kenn lu nit ka nekk na koo xam ne borom teraanga la, nitu Yàlla la, ku tabe la, ku baax la, kuñ gërëm ci Yàlla la. Ñett yooyu kuñ ko fekk rek, koo ko fekk rek jàppal. Ñett yi mooy lan? Al ihsaanu ilal musii, ki ñaawal jëmee ci yow, yow nga rafetal jëmee ci moom. Jàppal sa baaraam benn. Wal afwu amman zalamahu, ki la tooñ ba toñoxal la, nga man ko fuuf, mënoon a fayu nag, man koo toroxal ba pare baal ko. Ñaar, wal baslu liman haramahu, beneen bi mooy ki la xañ yow nga jox ko. Ñett yooyu ñu ne jikkoy waa aljana la. Koo ko gisee ci gaa yi nag jàppal, sang ngoog, sang ngoog. Moo tax benn woykat dafa wax ne kaay leen, kaay leen, kaay leen ma waxal leen, kaay leen ma waxal leen nu nit di nekkee sang, kaay leen ma waxal leen nu nit di nekkee sang. Naa mu ne xaral du askan. Gaa yi ne ah, mu ne du xam-xam de. Ñu ne ah, mu ne du palte. Ñu ne ah, mu ne du xalal itam. Ñu ne ah, mu ne du nekk champion ëpp fi doole. Du man fee saaga dàq.